Ñàkku dina may nit ñi ñu bañ a ñàkk seen wérgu yaram ba ñàkk bakkan di leen ci fekk. Kon message bi may wax waa Thiès, di ko wax waa Sénégal, mooy sénégalais ñàkku leen ngir ñu mucc ci mbas mi. Ku ne dellu ci ay farataam ak sagoom.
Di saluer leadership, mooy taxawaay bu rafet ak bu yaatu bi nga xam ne njiitu réew mi def na ko ci, ndax comme ni ngeen ko xamee tey ci mbiru feebar bi, ñàkk rek la ñu gis ni mooy solution, mooy li nga xam ne mooy koy saafara. Te loolu ñàkk dafa ñàkk ci àdduna bi, ñàkk bëriwul, vaccin yi bëriwul ci àdduna bi. Mais président de la République def na effort personnel, mooy engagé wul boppam, donc négocier boppam, def diplomatie pour que Sénégal mën a am premier vaccin yi. Te loolu yombul woon, ndax am na dëkk yi nga xam ne am nañ vaccin ci àdduna bi, dañ leen di compter. Donc kon loolu taxawaay bu am solo la bu président de la République boo xam ne war nañ ko saluer, mais également mu engagé également donc yeneen kilifa ci àdduna bi pour wax leen ni Afrique waruñu ko fàtte ci ñàkk yi. Te defe naa ni suñu deful ndànk, Afrique mooy nekk parent pauvre, mooy population yëpp dinañ am ay vaccin ci àdduna bi, mooy dëkk yu am koom-koom, mais ñu bàyyi Afrique en rade. Te loolu defe naa ni président de la République mu ngi ciy def jéego yu am solo